أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. ثم الصلاة والسلام على إمام الأنبياء سيد أهل الجنة أبا القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, xam naa dañuy dellu siwaat rek ci seen biir émission Fa Zakkir, muy fàttali, seen mbokk di leen ko defal, muy Oustaz Jalaluddin Seydi. Tabarakallahu rek, lépp jëm ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëw ci waxu Borom bi subhanahu wa taala ci ay dénkaanem mu jëm ci jaamam yi. Wa tabarakallahu, ñu nekk ak yéen ci ad darsul haadi wa salaasuun, muy seen 31 leçon, muy 31e leçon, mu ñëw fi fadli zikrillahi wa hamdihi wa shukrihi azza wa jalla. Bunt bi ñëw nag ci ngëneelu tudd Yàlla ak di ko sant ci sa biir xol ak di ko sant sa làmmiñ, ko defee di fàttali ko tamit xéewal gi nga xam ne moom la la defal ngir nga mën ko sante moom Borom subhanahu wa taala. Bu ko defee nag moom la Borom subhanahu wa taala di fàttali jaam yi, muy ay jaamam, naan: wa qaala Allahu taala: ya ayyuha alladina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Borom bi subhanahu wa taala ne: yéen samay jaam di, yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm, na ngeen di fàttaliku seen Borom, fàttaliku gu bëree bëree bëri, di ko tudd moom Borom bi subhanahu wa taala, di ko sàbbal ci suba ak ci ngoon. Allahu akbar. Mbokk yi, nga dégg Borom bi subhanahu wa taala ci waxam yu màgg yooyu, nee na: yéen sama jaam yi, yéen ñi nga xamee ne yéen a ma gëm, gëm gi daal di dëggu ci yéen, doo leen ma bokkaale ak dara, maa ngi leen di wax na ngeen may tudd, di ma fàttaliku lu bëree bëri, waaye di ma sàbbal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ndaxte li ngeen am man maa leen ko may. Lu waay am rek Yàlla moo la ko jox, muy sa Borom. Te waxoon naa la ci émission yee passé, ma ne la lépp lu la nit dénk rek, sagam nit la, dina la ko laaj, ndaxte bis dina ñëw dina la laaj lam la dénkoon, sàkkamtuma ki nga xam ne moom moo la bind. Li olof di wax naan Yàlla mayewul, waaye dafa dénkaane. Lépp lum la mës a dénk rek, nee na bis dina ñëw dina la ko laaj, ana lam la dénkoon ak bim la ko dénkee ci lan nga ko def. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel, muy la am solo. Kon jaam bi, yow da nga war a bàyyi xel toujours sa diggante ak sa Borom. Lan moo la war ginnaaw bi nga xamee ni seede nga ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mu dëgg sa biir xol, nga ni seede nga ni Yàlla kenn képp la, amul kuñ koy bokkaale, moom rek mooy buur. Nga seede ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit ndawam la, moom moo ko yónni ci ay jaamam ngir mu jottali leen li nga xam ne moom la bëgg ci ñoom, muy lislaam. Nee na nga taxawal sa julli juróom bi, maanaam salawatul xams, muy julli suba, julli tisbaar, takkusaan, timis, gee, nga defee ko ci waxtoom, defe ko ni ko Yàlla santaane, ni mu ko bëggee, motal say ruku, motal say sujjoot, motal toogaay yeeg taxawaay yeeg sëgg yeeg sigg yépp, nga motal ko, defee ko ni ko Yàlla bëggee ak liñ fay wax. Nee na nga joxe sa li nga xam ne mooy zakat, sa azaka, su fekkee war nga koo génne mu war nisaab. Nga dem woor sa weeru koor saa ba ñëwee.
Yàlla may la nga am alal, nga dem aji màkk ginnaaw bi nga amee kàttan ak wér gi, lépp motale. Nee na kon jaam bi dafa war di deñ lan ci lépp loo xam ne neexul borom bi subhanahu wa taala, mu jëm ci mooy Yàlla. Waaye mu war di takkoo tamit lépp loo xam ne dafa jëm ci tudd Yàlla, loo xam ne da koy fàttali digganteem ak boroomam, lu mel ni waaraate, wala ngay déglu borom xam-xam yi, wala ngay dem di jàng di gëstu. Jaam bi daf ci war di bàyyi xel digganteem ak boroomam, parce que nga bàyyi xel ni pax bi xóot na, pax bi xat na, waaye yow dong yow yaa fay dugg. Te lan moo la fay wettali? Mooy sa jëf. Du mbokk, du xarit, du ndey, waaye du bàyyi. Kan moo la fay wettali? Yow képp yaay nekk ci pax moomu, ànd ak say jëf. Waaye su fekkee jëf ju baax la, teraanga ngay dëkkee. Su fekkee jëf ju bon la nag, ci mbugal ngay dëkkee. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Wala iyaazu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni, ndaxte keroog saxaaba yi dañ koo gis muy ñëw rek, moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaw a woyofal kanamam, mu daal di leer tuuti. Bi mu ñëwee ba nuyoo ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain daal di koy fay. Waaye rek nee na ñu commencé muñ jiree. Bi ñuy muñ jiree rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: maa ngi giñ ci borom bi subhanahu wa taala de, soo leen xamoon li ma xam, wallahi di ngeen jooy lu bëree bëri bëri, waaye di ngeen ree tuuti. Allahu akbar. Keroog saxaaba yi, mbokk yi, dañoo jooye jooye jooy jooy ba seen sikki ni di tokk rangoñ. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu ñu bàyyi ko xel. Su fekkee da ngay ree, da nga xalaat nag, ah waaw, yaa ngi reetee nag de, am nga teraanga, am nga mbégte. Waaye bis dina ñëw tamit ay jooy moo ciy topp, di nga jooy. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Képp ku reetaan bis, bis tamit dina ñëw di nga jooy. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Képp ku kontaan bis, bis dina ñëw di nga mer. Képp ku am teraanga bis, bis dina ñëw di nga ñàkk. Kon mbokk yi, àdduna moo tëree ni, ñu bàyyi ko xel, mbokk yi, ala kulli haal, muy lu am solo. Ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy dénkaane borom subhanahu wa taala, ñu bàyyi ko xel ala kulli haal. Foofu la ñuy teg sunu baaraam, incha Allah, ba ñëwaat ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.